Ni ko ñëpp waxee te ñëpp seetloo ko noonu, mooy weesu na léegi élimination politique, weesu na léegi élimination candidature am, waaye daa àgg ci nag li ñuy tuddee liquidation physique daa nekk.
Physique jël.
Te loolu am na lu koy firndeel, am na lu koy wane. Ndax benn bu fekkee nit ki da nga koo woo mu war a wuy ju tribunal, te moom woo giñ koy woo sax muy wuy ju tribunal ci wàllu yoon ak ña nga xam ne ñoom ñoo ko jàng xam ko, ñoom nee nan bu ko neexoon mën naa bañ a wuy ji, mën naa toog këram. Loolu ñi jàng ci wàllu yoon ñëpp wax nañ loolu. Ña nga xam ne ñoo ci jot a yëkkati seen kàddu mooy moom mën naa toog këram, bu ko neexee mën naa bañ a wuy ji, te teewul mbir ma mën nañ koo doxal, mën nañ koo atte. Ah, te loolu day am na loo xam ne dajee nañ ca ñoom, ijmaa am na ca daanaka lees mën a wax. Léegi kooku Yàlla def yoon bee jàll nga xam ne ma nga doon wuy ji, mu doon le 16 avril. Ba muy wuy ji mu ne yoon bii lay jaar, di yoon woo xamante ne si képp kuy sénégalais am nga sañ-sañu jaar fa. Ndax du yoon woo xam ne dañ koo baare, dañ koo interdire ne kenn waru fee jaar. Bu fekkoon dañu naan yoon la woo xam ne kenn waru fee jaar nga mën a wax, ñu ne ñëpp lañ ko jagleel. Waaye Ousmane Sonko ne moom dafay jaar ci yoon woowu, ñu ne ko doo fa jaar, fii ngay jaar. Mu xam le ne fii ngeen ma bëgg a jaarloo kat,
du ma fi jaar.
Du ma fi jaar ndax sama sécurité dafay menacé wu. Te fi'lan loolu ni mu ko waxee noonu la amee, ñëpp gisal ko seen bopp.
Effectivement.
Ay xeetu nervi, ay nit ñoo xamante ni si dañoo pare ngir faagaagal ko. Loola ba mu amee, ñu daal di toj vitre otoom, daat koy génne. Ak ca anam gañ ko génnee ak na mu ñaawee ak image yi ni mu tasaaroo ci àdduna, daat koy yóbbu këram. Yàlla def yoon bii nii lu doy waar sax am ci moom, mooy nee na dafay wuy, yoon wii lay jaar. Ñu gàllankoor ko ne ko doo jaar yoon wii. Mu daan ne ah, comme que ne ngeen du ma jaar yoon wi, te yoon wi ngeen bëgg ma jaar fa mënuma faa jaar, kon man damay wàññeeku ndax yoon may na ma sax ma bañ a dem. Bam ne day wàññeeku, yoon may na ma ma bañ a dem, ñu ne ko doo wàññeeku. Doo wàññeeku. Daal di jëflanteeg moom ni ñu jëflanteeg moom, nga xam ne ñëpp gis nañ ko ci image yi, ak nañ ko doxale ak nañ ko defee ak la nga xamante ne si ay jege ñaaleem, ak li nga xam ne ay vidéo génne na ko, loo xamante ni si sotti nañ ko ko ak yu mel noonu. Dar koy dugal ci seen oto, dar koy jël yóbbu tribunal. Mu dem tribunal sonn lool ak na nga xam ne noonu la ko ab médecin xoole ba xamal ko ne ko dangaa war a dem hôpital. Mu génn tribunal ne dafa war a jubali hôpital. Léegi ñu gàllankooraat ko, daan ne ko doo dem, doo dem hôpital, doo dem hôpital.
Effectivement.
Ñu jël ko indi këram. Biñ ko indee këram, mu bëgg a génn ngir dem hôpital, ñu ne ko doo dem. Ambulance ñëw ngir bëgg koo jël, ñu baare ambulance bi ne ko du dem. Ba moom ci boppam mu bindal ci boppam ci page Facebook am loo xamante ni si tasaaroo na.
Effectivement.
Ak la muy jànkoonteel ci mettit ak ci jafe-jafe. Ba loola Yàlla def ay nit ci àdduna bi gis ko ak ay bindam ak nit ñi koy topp.
Ordre des médecins.
Waaw, ma ko waaw. Léegi ñu daan ne léegi mën naa dem, moom ambulance bi jël ko, ñu jël ko yóbbu. Foofu li ma bëgg a wax, Sëñ Fallou, loolu lépp buñ ko xoolee di settantal ko, kuy jàngat di wax rek te Yàlla tax, mooy liquidation physique la.
Effectivement.
Mooy jëmmi Ousmane Sonko. Dafay mel ne ki dañoo bëgg ne léegi daal, waxuma la éliminer ko politiquement ba du bokk ay élection sax, waaye physiquement sax nañ ko fi jëlee mu jeex tàkk. Ndax Waaw, nga xam ne léegi pas-pas bi ak gëm-gëm bi mooy Ousmane Sonko daa doon jëmm joo xam ne bu ñu seetloo, daa am lu baree bari lu mu def ci Sénégal ak ci Sénégalais yi.
dootul exister moom.
Nekk koo xam ne Yàlla may na ko aw tur.
Effectivement.
Yàlla may na ko doomu aadama yi bëgg ko. Xam nga Yàlla sunu borom day wax ci benn aaya Alquran ne inna alladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda. Ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla tey def lu baax, Yàlla sunu boroom daf leen di sopp, te bu leen soppee, yonent bi nee na day yéeneloo benn malaayika ci pàkk suuf yi ak asamaan yi ne diw sàngam dama ko sopp, soppal leen ma ko, ñooñu sopp ko. Képp kuy ku baax da nga koy sopp. Moom la sëñ bu mag bi di wax ne Wa min saadati lfata xaysu xasad an laa yaruddahu fuaadu di rachad. Bokk na ci liy wane texey nit ki, fu mu jublu, képp ku Yàlla def ci yow ak mbaax, kooku da nga koy bëgg, da nga koy sopp. Ousmane Sonko nag, man dama gëm loolu ci moom. Li tax ma gëm loolu mooy jëmm la joo xam ne wax dëgg Yàlla, ñi ko xam ci liggéeyam, ñi ko xam ci dëkk ak moom, ñi ko xam ci yu baree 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 bari, seedeel nañ ko lépp loo xamante ni si moom la ñuy xool ci nit ku baax rek ak ci nituk diine, ci jikko, ci melokaan, ci jaamu Yàlla. Loola seedeel nañ ko ko, seedeel nañ ko ko. Ndax ni mu jékki-jékkee génn rek, sénégalais yi bëgg ko. Daanaka boo doon xool nit ñu baax ñi, ñi ëpp ci moom bëgg ko, di ko ñaanal ak lu nekk ñu kiyal ko ko. Léegi nag dafay mel ne ki am na ñoo xam ne au delà de état bi sax, bari na ñoo xam ne dañoo gis ne ñoom jëmmi Ousmane Sonko, existence am ci Sénégal menace la ci ñoom. Ndax nit ñu baree bari ñoo daan dégg ñoo xam ne ñu siiw lañ ci ay wàllu yu wuutee wuutee, day mel ne ki ñoom existé tuñ. Ndax daanaka boo seetloo rajo yeeg télé yeeg askan wi, jataay yépp Ousmane Sonko ngay dégg. Fu mu génn mbooloo mi topp ko, askan wi bëgg ko bëgg koo xam ne mbëggeel gi da nga naan lii daal lan moo ko indi ak lan moo ko waral. Waaye man damaa gëm ne jaamu bi Yàlla la boo xam ne dafa doon def lu baax, di nekk ci lu baax, ba loolu la ko boroomam di fayee tey. Man loolu laa gëm ci Ousmane Sonko. Loolu laa gëm ci moom, te am naa ci ay firnde, am naa ci ay tegtal yoo xamante ni si ci nit ñu ko xam dafay wane ne moom loolu la. Ndax dara ëppul solo ci nit ngay jëfandikoo lu lew, di dunde lu lew, ci jamono joo xam ne am nga possibilité maanaam jëfandikoo leneen ak seede yeneen yu ñu ko seedeel ak yu mel noonu. Léegi nag loolu bu amee, dafay mel ne ki kon Ousmane Sonko mbiram, waxuma la li ñuy tuddee ñi nekk bitim réew ci tubaab yi, waaye ci réew mi dafa am ñoo xam ne mbiru Ousmane Sonko ñoom dañoo jàpp ne menace la ci ñoom, ci wàllu goo man di jël nag. Léegi nag day mel ne ki nekk Ousmane Sonko ci réew mi, xataa bu ñu fexe woon sax ba éliminer candidature am, mooy muy des ci nekk ci Sénégal, sénégalais yi di ko xool muy génn, sénégalais yi di ko gis, cofeelu sénégalais yi ci Ousmane Sonko dafay gën a yokk. Keneen sax bu ñëwoon sax daal ne dafay jiite réew mi, la chaque ci ne histoire politique ak ci Sénégal ni muy doxee, Ousmane Sonko du ci mos safar, du ci mos a effacé wu.
Déedéet.
Te képp koo xam ne Ousmane Sonko ànd na ak yow ci wàllu politique, la chaque ci ne moom koo demal élection da nga koy gagné. Léegi nag day mel ni ki loolu lépp ñoom jàngat dañ ko, xam ko. Léegi nag ñu ne li fi des nag kon mooy jàmm bi daal wala jëmm ji daal, léegi moom waxuma la ñu éliminer candidature am, mais nañ ko def liquidation physique mu jeex tàkk.
Xam ne dootu am
Nga xam ne dootul exister, nga xam ne léegi bu existé wut lan mooy am? Mooy jëmmi projet bi, muy idéologie bu Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, loola dafay daal di dee. Ndax li tax ma ne dafay daal di dee mooy
Parfois nga dégg ñu naan même pas su budul woon Ousmane Sonko tamit projet bi moom day dox quoi, am na ñuy wax loolu.
Xam nga projet bi moom ak Ousmane Sonko ci politique gu Sénégal, am na lu mu dugal ci ñu baree bari, am na li mu def ci ñu baree bari. Ba jàpp naa ne keneen kuy ñëwaat di jiite Sénégal ëllëg ak kum man di doon, dañuy ñaan Yàlla nag mu doon Ousmane Sonko, waaye kum man di doon, da nga bàyyi xel ne sénégalais yi nga xam ne kat ñoo nekkoon ci at yële ak sénégalais yi bokkuñu. Te loolu Ousmane Sonko moom moo ko def ci sénégalais yi.
Wér na.
Waaw, Ousmane Sonko moo ko def ci sénégalais yi. Léegi nag Ousmane Sonko, gis nga buñ ko liquider physiquement, jëmmi projet bi jàpp naa ne dana am gàllankoor. Li tax ma ne gàllankoor da cay am mooy Ousmane Sonko, ku mel ni ki moom ci aw fit, ku mel ni ki moom ci détermination, ku mel ni ki moom maanaam ci sacrifier dundam, sacrifier léppam, loolu ndax dana yomb? Beneen bi ci tege mooy ku mel ni ki Ousmane Sonko ci mën a dékku ay xeetu diabolisation, ci mën a dékku ay saaga, ci mën a dékku nangam, ci mën a dékku wax ju ñaaw ju nekk ñu waxal ko ko, ci mën a dékku di génn lu nekk mën koo dal. Ndax loolu am na keneen koo xam ne mën naa am taxawaay boobu, mën naa taxawee taxawaay boobu? Xataa bu ñu ne woon sax am na keneen koo xam ne mën naa am taxawaay boobu, bu boobaa ay mbokkam ñoo ko ci dul bàyyi. Ndax dañu naan ko gis nga fi ñu jaarale woon kee, foofu lañ lay jaarale. Beneen bi ci tege mooy jëmmi sénégalais yi ci boppam ñoom dañuy découragé wu.
Est-ce que tamit am na ñoo xam ne ñi ngi joxe exemple ci parti bi nga xam ne ci la Mohamed Morsi nekkoon ci Égypte, Ikhwanul Muslimin, muy frère musulman.
Frère musulman yi.
Bi ñu rayee Mohamed Morsi ba pare, dañoo déclaré parti bi ne parti terroriste la, moom existé tut, kenn sañatut a dugg ca parti boobu, sañatut ñoo def benn kii. Est-ce que tamit mënuñoo xaar
foofu laa jëm sax sëñ Fallou, foofu laa jëm sax sëñ Fallou. Gis nga foofu léegi bu boobaa li ma la bëgg a wax mooy sénégalais yi ñoom dañuy découragé wu, ndax dañu naan Mamadou Dia jaar na fi, ay Cheikh Anta Diop jaar na fi, bu ñu demee Burkina Faso ay Thomas Sankara jaar na fi, bu ñu demee ay Congo ay Patrice Lumumba jaar na fi, nangam ak nangam jaar nañ fi ngir defar Afrique, ngir defar seeni réew. Waaye ñoo ñëpp dañ leen a éliminé.
Wér na.
Kon bu boobaa sénégalais yi ci boppam ñoom ñooy am pas-pasub ne xataa ku yëkkati projet bu mel nii buñ ci àndee sax, ñoom dañuy am pas-pasub, am gëm-gëmum ne daanaka fi ñuy mujj rek fa la kooko di mujj mu jeex tàkk. Bu boobaa moom dootuñu amati benn motivation boo xam ne ci la ñuy.